Ñoo ngi ci beau temps bi. Fii moom mooy Diamniadio. Ah, fii moom dafa bokk samay parcours quoi, sama diggante ak Oumy. Waaw, bi ma ko takkee ba mu am 2 fan, fii laa ko indi woon di ko jàngal ni ñuy dawalee moto. Waaw, tey nag moom ndaamaar gii laa koy jàngal nuñ koy dawalee. Bébé, xamee nga fii?
Waaw.
Fan la fii? Fan la? Diamniadio. Mës ngaa ñëw fii?
Waaw.
Ah, lañ doon def fii?
Mu ñëwoon fii pour kii.
Da nga doon dawal?
Waaw.
Loo doon dawal?
Moto laa doon dawal.
Ah, tey est-ce que oto ngay dawal kon?
Tey gëstu laay dawal tey.
Ah, tey oto lañ lay jàngal de.
Papa. Oto lañ may jàngal tey.
Bébé. Laay lay la laa.
Gaaw tànk.
Kii dafa gaaw tànk kay.
Eh, jëla sa daal.
Nee na dama la gën a rafet quoi.
Kan yow mi?
Wala ni ma la dàqee.
Man ak yow ay seex lañ. Gisoo ñu nuroo. Tey dama bel de. Gisoo loolu?
Na yow mosoo ñaaw.
Lex yi.
Waaw, lex yi moom moo baax pour njëgënaay rek.
Moo tax nga may mbéj fan yii.
Mais bi mais temps bi neex na de bee.
Ah waaw kay, fii ko moom dëgg jàmm.
Fii moom doo
Climat bi neex na.
Lépp jaam.
Macha Allah.
Yaa sama doom bi moo jiit, moo leen jiit. Bébé, yaa leen mën. Aja tooy tooy lu ma foto la. Aja yaa foto wala. Instant bi dugaloo vitesse, moo tax oto bi mu ngi tàkk, mais dafa taxaw. Léegi accéléré nii nga xam ne oto baa ngi adaw. Accéléré, waaw, ba seen baax. Yes, léegi gis nga. Ok, léegi dugalal embrayage, après nga dugal vitesse. Booy fii sax daa ay sax waay.
Papa, man dama bëgg war ci papa ñu course.
Course. Waaw, aca jubala sa baar umi. Mais booy fii xale bi ah.
Ba ñu dem ba feene.
Waaw, gisoo tata li muy dawal xanaa?
Ñu dem ba feene teg waat.
Booy, yaa ngi gis suñu star bi ah mooy dawal nii suñu kaana bi booy.